أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci sunu dars allamani alquran, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma. Ñu jeexal histoire Abu Hurayra ak sheytaan. Ñu war a jëlee ci histoire bi la mu ëmb ak la ca nekk ci ay njàngale. Mu ëmb ay njàngale ak ay njëriñ ak ay waar yu doomu aadama war a waaru yu bare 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 bari. Njàngale yi ci nekk ak njëriñ yi dina toll ci 10. Ba ca jiitu mooy seytaane ndeke day wax comme ni nit di waxee. Mën naa wax olof, mën naa wax pulaar, mën naa wax français, mën naa wax anglais, mën naa wax allemand, mën naa wax joola, mën naa làkk njaago. Ni doomu aadama yi amee ay langue yu baree bari, ndeke seytaane dafay wax. Ndax gis ngeen ne Abu Hurayra da doon wax ak moom arab bu leer naññ. Naka noonu seytaane ginnaaw làkki doomi aadama yi, làkki jaan yi sax daf koy làkk, dëgg dégg na ko. Am na ci ñoom seytaane yi ñoo xam ne gëmuñu dara. Ni ma amee ci doomu aadama yi ñi topp seeni bànneex, ñi di def bidaa, ñi di def sunna, ñi nekk ñu ate, ñi nekk ay yéefir, noonu la amee ci seytaane yi, ci jinne yi. Ndax borom bi moo nu ko jàngal ci Qur'an, mu ne wa minna duna zalika kunna taraiqa qidada. Am na ci ñun ñoo xam ne duñu ay jullit, ay kuréel yu bare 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 bari bari lañ, ay mbooloo yu bari, ay groupe, ay xeet. Kon loolu njàngin la boo xam ne war nañ kaa jàng ci xadiisu Abu Hurayra bi. Ñaareel bi mooy jinne yi ak seytaane yi dañuy sàcc. Looloo tax yenn saa yi ngay gis luxuskat yi ci boppam sax di leen yónni ñuy sàcc, ñuy indi, nga yaakaar ne waa ji kat dafa am xam-xam, fekk jinne bi dong la yónni. Ndax seytaane bi ñëw na ci magasin bi fi ñu doon denc zakaat yi di sàcc, ñu jàpp ko. Loolu leer na. Ba ca tegu mooy dañuy fen, aka ñoo mën a fen, daanaka duñu wax dëgg. Ndax ñaata yoon mu ne Abu Hurayra laa aud summa aada, duma delsi, mu daal di ñëwaat. Moo tax léeg-léeg ñiy faj ci jinne yi, jinne yi di leen wor, di leen nax, mocc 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 ba ci yàgg mu ne la génnal, nga ni ko génn naa, di nga fi ñëwaat, déedéet, mu yaakaar ne waa ji dem na, fekk mu ngi taxaw. Aka ñoo mën a fen, aka ñoo mën a waraate. Moo tax dañuy war njabarkat yi lu bare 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 bari. Ndax njabarkat xamul ëllëg luy xew, ci jinne lay laqatu pour mu koy wax, te lam koy wax la ci ëpp yépp ay fen la. Ba ca tegu mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg Yàlla xamal ko kumpa. Ndax gis ngeen Aba Hurayra ñëw na ci moom nettaleegu ko lu xew, mu ne ko sa jaam bi nga jàpp démb, sa prisonnier bi nga jàpp démb moom lu xew. Lan moo xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Hurayra am na ku mu jàpp démb? Yàlla moo ko ko xamal. Léeg-léeg Yàlla xamal ko ko. Gis nga ba mu ko nee tamit dana ñëwaat, mu ne nee na ma du ñëwaat, yonent bi ne ko dana ñëwaat. Kon Yàlla xamal na ko ne Jinne ji, seytaane bi dana ñëwaat. Mbokk jullit yi, kon li ay njàngalin la yoo xam ne yépp jàng nañ ko ci xissa Abu Hurayra bi ak seytaan. Beneen njàngale ba ca tegu mooy zakatul fitre mën nañ kaa génnee balaa ñuy gis weer wi, ndax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo dajale woon te boobu julli jotagut. Kon mën nañ kaa génne bu desee 5 fan ñu wari, 4 fan, 3 fan, 2 fan, 1 fan, ba ca guddi ga weer wi di feeñ. Mën nañ koo génne ba balaa ñuy xëy suba di julli ji, mën nañ koo génne, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo dajale woon. Suñ ko dajale nag, nañ ko joxe balaa ñuy julli ji. Ba ca tegu, mbokk yi, mooy sahabatul kiram ñu dëggaloon waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ. Ñoom melu nu ne nun. Ñoom bu leen yonent bi waxee rek dañuy dëggal, ndax xam nañ ne yonent bi du wax lu ko neex. Looloo tax Abu Hurayra, yonent bi ne ko dana delsiwaat. Abu Hurayra gëm ne seytaane dana delsiwaat, moo tax mu tëkku ko, tëruwaat ko, ndax xam na ne yonent bi wax na te yonent du wax lu ko neex. Xam na ne dana ñëw, mu daal di ñëwaat. Beneen bi mooy kenn du dëggal seytaane, waaye waxu yonent bi la ñuy dëggal. Yonent bi moo wax la nekk ci ayatal kursi, waaye du seytaane. Du seytaane la ñuy dëggal ca la mu wax ne xaaral ma jàngal la ay baat yu déedéet. Yonent bi moo indi baat yi, Yàlla ko ko jox, mu nekk ay baat yu wóor yu dëgër, te muy ayatal kursi yu. Mbokk jullit yi, danañ ci jàng ba tey, jàng ayatal kursi yu balaa ngay nelaw, seytaane du la jege. Mu war a nekk pas-pas bu ab jullit fas di ko jàng balaa muy tëdd, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. Moo tax ñu war cee déggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent bi nee na seytaane day wax na la fi dëgg, waaye ab fenkat la. Ba ca tegu mooy ayatal kursi yu day tax seytaane ak jinne du jege ab jullit, moo xam ci mbiru àdduna la, moo xam ci mbiru diine la. Day tax seytaane du la jege benn yoon, du la mënal dara. Kon mu war a nekk ngànnaay, war a nekk arme, war a nekk jumtukaay, war a nekk muslukaay bu ab jullit di war a yor. Xanaa ab jullit lu mu yées yées wala lu mu doyadi doyadi, wallaay mu mën a mun ayatul kursi yu. Mbokk jullit yi, ayatul kursi yu li ci lekk ci ay njëriñ, li mu làmb, kenn xamul nu mu toll ku dul Yàlla tabaraka wa taala moom mi ko wàcc. Kon ñu war a góorgóorlu sunu kemtalaayal kàttan ci fexe ba loolu nekk ci ayatal kursi yu, ñu jéem koo màng, ñu jéem koo def ci sunu bopp. Ba ca tegu, mbokk jullit yi, mooy léeg-léeg ay nit Yàlla dina def ci ñoom kàttan, Yàlla di leen defal ay kiraama, ndax Abu Hurayra ngi nii, du ab yonent, waaye Yàlla may na ko kàttan ba mu mën a jàpp seytaane ci loxoom ne ko teeb te mënta rëcc. Allahu akbar. Moom du yonent, waaye ngëm gi mu am, Yàlla may na ko ci ngëm gi mu mën a téye seytaane. Xam ngeen ne Omar Ibnul Xattaab ragaloon na ragal Yàlla, toll ci ngëm goo xamante ne su ko seytaane séenee day daw jaar beneen mbedd bi Omar jaarul. Omar tolloon na ci ngëm bu ko seytaane séenee day daw jóge ci mbedd mi jaar beneen mbedd, du jaar yoon bi Omar jaar, du dajeek Omar. Allahu akbar. Kon Abu Hurayra Yàlla may na ko ci ngëm lu mu mën a poñee seytaane ne ko téeb téye. Ñii ñëpp nag lu tax ñu am loolu mooy dañoo gëmoon alquran, gëm aaya yi, rawatina nag gëm ayatal kursi yu, di ci góorgóorlu gëm ko lool. Moo tax seytaane ñemewu leen woon. Beneen ba ca tegu mooy dañoo war a déggal boroom xam-xam yi, ndax gis nga Abu Hurayra dafa déggaloon yonent bi. Beneen booy balaa ngay def dara nga laaj, ndax Abu Hurayra dafa ne La arfa annaka ila rasulillah, yow seytaane dinaa la yóbbu ci yonent bi. Kon balaa ngay def dara laajal borom xam-xam yi. Gis nga Abu Hurayra munoon na kaa jàpp foofu xeex ak moom, waaye da ko ne dinaa la yóbbu ci yonent bi ndax moom a garde loo. Kon doomu ndey yi, mbir yaa ngi noonu, ñu góor-góorlu bu baax a baax a baax. Mu nekk 10 tomb yoo xamante ne danañ ko jëriñoo ci qissa Abu Hurayra. Di leen ñaanal Yàlla tabaraka wa taala tawfiix tey su kàttanu borom bi ci loolu ñu leen doon woo ci affaire jirim yi. Tey Yàlla may nañu am nañ 11 nit yoo xam ne taxaw nañ pour jàppale xale yi. Ñenn ñi ci ëpp joxe nañ seen participation, ñenn ñi incha allah ci fan yi di ñëw incha allah danañ ko dugal, ndax wax nañoo man ba pare. Kenn ku ci nekk am na xale bu ma la orienté, certificat décès seen waajur yi ak seeni photo ak seeni bulletin de naissance laa nekk di toppatoo nii pour defar leen benn registre. Yal na Yàlla fay leen yiw. Jërëjëf, jazakumullahu xayran, barakallahu fikum.